هو القرآن، هو القرآن، كلام ربنا الرحمن. هو القرآن، هو القرآن، كلام ربنا الرحمن. يا قادم الذكر الحكيم وحافظ السر العظيم، قم واسلك النهج القويم، عليه سير، عليه السير. الذكر للشيخ القليل كرامة سر أصيل، فيض من الله الجليل، سر عظيم أي سير. هو القرآن، هو القرآن، كلام ربنا الرحمن. هو القرآن، هو القرآن،
كلام ربنا الرحمن.
الله فكم له قد فسر، وكم تلاه كم قرى، مختفيا خير الورى، بنور هادي منتشر، جائزة شيخ هدى ومدد بلا مدى، ونور فيد القلب بدا، كنز سر مستتر. هو القرآن، هو القرآن، كلام ربنا الرحمن. هو القرآن، هو القرآن، كلام ربنا الرحمن. نحن لها يوم خدم، جائزة تهدي الأمم، فشأنها شأن عظيم، نعلو به وننتصر. كولخنا بالجائزة منصورة وفائدة.
Daarul Quran Tabsiratul Anam bi anna al ilma wal imam, bërëbu jàngaykaay alquranul karim bi nekk ci quartier HLM Grand Yoff, nekk ci côté dibiteri Koromak Fay. Bërëb bi ñu di fi tàggat ay xale ci alquranul karim, di def ci ñoom éducation islamique, yar leen yar bu mucc ayib. Ñoo doon amal seen cinquième édition conférence annuelle bi ñuy feeñale lenn ci li xale yi jàng ci alquranul karim ci seen kanami waajur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Daarul Quran Tabsiratul Anam bi anna al ilma wal imam yemuñu rek jàngal xale yi ci alquranul karim ju set te leer ju ñu fi dégg, waaye fexe nañu ba jàngal leen li nga xam te kon moo di xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mokkal ko ci arab, mën koo tekki ci wolof, français ak anglais yu set te leer.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayru nikaayi, sëy bi gën ci sëy, ay saru mooy bi gën a néew liñ ciy dépensé. Ñun jigéen ñi nañ xam ne sëy du alal, sëy jaamu Yàlla la, kon nañ sëy te Yàlla tax.
رسول الله صلى الله عليه وسلم, le messager d'Allah, que la paix et les bénédictions soient sur lui, a dit: le meilleur d'entre vous est celui qui a appris le Coran et l'a enseigné.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم. The Messenger of Allah, may Allah's peace and blessings be upon him, said, In the book of Allah, in which contains news of what came before you, news of what comes after you, and judgment of what is between you.
Li xale yi tëri ci alquranul karim ju set leer ak hadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne jàngal nañ leen ko ci arab, français ak anglais, éducation islamique bi nga xamante ni def nañ ko ci ñoom ba ku leen gis nawloo leen nekk mébét am doom ju mel ni ñoom. Lii nag soo ko boolee dafa jur mbégteeg bànneex ci xolu waay jur yi nga xam ne kon ñoo tànn daarul quran Tabsiratul Anam bi anna al ilma wal imam ngir indi fi seeni doom, tax ñu commencé yëkkati ay kàddu cant ak ngërmaane nag jëmale ko ci oustaz Baye Moustapha Dieng.
Daara ji kontaan nañ ci trop ndax oustaz yaatu na, laana biir, attan naa yor xale yi, du leen dóor te xale yi respecté nañ ko, lu mu leen wax loolu la ñuy def. Xam nga jàngale am na nooy dóoree xale, fit wi lay dem, du xam li ngay def, mais xale yi respecté nañ ko te dóori bëriwuñ. Man nag mënu ma wax, kontaan nañ ci oustaz daal, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla fal cet moo ko ay ndongom ci daraja Muhammad. Yàlla mën na ko, am na ko te na ko def.
Nuyu oustaz bu baax a baax, di ko gërëm ndax daara ji moom macha Allah, xale yi wax dëgg Yàlla am ñi ngi jàng, mi ngi leen di yar, mi ngi leen di teg ci siraatal mustaqim. Diñ koy ñaanal rek daara ji dem dugg mu dund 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 ba daara ji nekk ay internat internat ci barke borom Touba.
Yéen a ngi gis seen bopp daal ci daara.
Ah waaw, macha Allah, parce que xale yi moom ñi ngi jàng te ñi ngi mokkal te ñi ngi xam li ñuy jàng wax dëgg Yàlla, te mi ngi leen di yar ci diine, mi ngi leen di yar ci lislaam. Ah, ñi ngi koy ñaanal daal, man dama koy ñaanal toujours, dama naan ko Yàlla nga dund ba am ay internat internat, daara jundu ba nekk internat ñu koy dégg fu ne, barke Seydina Muhammad.
Bariwul lu ñu koy gis ci daara yi ndongo yoo xamante ni kon dañuy taxaw ngir gërëm seeni ustaas, waaye boo ñëwee ci daarul quran Tabsiratul Anam bi anna al ilma wal imam, ndongo yi fi nekk nag dañu am mbégteeg bànneex sax bu ñuy wax jëmale ko ci seen ustaas bi, ndax nee nañu nekk bu rafet la nekkeek ñoom, teg si di leen yar, waaye tamit di leen digal loo xamante ni ñoom gëm nañu ne bu ñu ci toppee seen avenir bu mucc ayib lay doon.
Depuis 5 ans ba léegi maa fi jàngee te oustaz mënu maa wax, musuma wax dara lu ma métti. Yàgg oustaz tamit amul problème, amul dara. Waaw, dañuy yaraat kay, dañuy jàngale alxuraan, di yaraat, di jàngale xam-xam tamit.
Oustaz moo ñu yar ba moo def si ñun yar, jàngal ñu genre ñu comporté wu lu baax, bu ñu génn ci mbedd bi di wane beneen jikko, genre li ñuy wane ci daara ji nañ ko wane fépp.
Ku ne jàngale ne coono bu métti la, rawatina nag nga war a jàngale alquranul karim, yore ay tout tànk, war a jël la wàccoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko ci seeni bopp. Loolu nag moom coono bu métti la. Oustaz Baye Moustapha Dieng nag ne alquranul karim jaral nañu ko, jaay nañu suñu lépp ngir liggéeyal téereb Yàlla bi.
Dañuy sant Yàlla rek d'abord. Résultat bi du dara, xam liñ bëgg ne jàngale alquran mooy suñ métti, ñu bàyyi lépp concentré wu si daara ji. Nekkoon nañ si yu bëri, waaye xam nañ ne ay jàngalekat alquran lañ, moo tax lépp loo xam ne ñu ngi daan ko def ñu bàyyi ko rek concentré si daara ji. Atta daara métti na lool, waaye si lañ concentré wu ba tey Yàlla may ñu résultat bii nii. Daara ji nekk na daara joo xam ne kenn fanaanut fi, ñëpp dañuy yendu ba 18 heures ñu wàcc. Waaye mën naa wax ne yóbbuluñ daara yi nga xamante ni dañuy fanaan internat yi, parce que néew na, bëri na xale yi ñuy jëlee internat di leen indi si daara ji ñu fi continuer seen jàng te dañu am résultat bu baax. Kon ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Parce que daara ji nekkatut loo xam ne benn pukus la wala benn entreprise bu ndaw rek, benn kii, nekk na loo xam ne mbooloo la. Wax dëgg xale yi alquran la ñuy jàng, waaye yemuñ si alquran gi. Tey buñ na daara alquran rek mooy ki jàngale alquran wàcc, mais dañuy jàngale laxdari. Am na jour boo xam ne laxdari kes la ñuy jàng, am na jour yoo xam ne hadis la ñuy jàng, am na jour yoo xam ne nag consultation, maanaam suñ doon wax nationalité daara ji wala làkk national mooy jàng alquran. Waaye liñ gën a soxla maanaam yar xale yi si jikko ak si diina. Léegi nag am na ñoo xam ne tari nañ fi ay anglais, am na ñu fi tari ay français. Ñooñu nag ñu si ëpp français bi, anglais bi, surtout anglais bi ñun defuñ ko si ñun. Dafa fekk seen parents yi nekk ay anglais, ñu ñëw si daara ji di jàng. Wax dëgg dégguñ olof, ñuy fexe di communiquer ak ñun ba li nga xamante ni moom lañ war a jàngal ñu dégg ko si olof, ñu fexe ñun bañ ko mën a wax si seen làkk bi. Parce que fekkee ne ñu dégg olof rek la ñuy xamal, nit dina julee doomam fee bëgg mu jàng, su dégguñ olof tamit moo tax danañ débrouiller ba xale bi liñ koy wax si hadis, liñ koy wax si alquran ak làkk bu mu mënta dégg rek mu maîtriser ko. Am na si ñu bëri ñoo xam ne dégguñ olof, am na ay anglais lañ dégg, am na si ñoo xam ne français lañ dégg, ñoon ñoo fi ëpp sax ba espagnol. Am na ñu fi amoon ay vacances yoo xam ne Espagne lañ jógee woon, jàng alquran rek moo leen jëlee woon ba fii. Kon macha Allah ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Seen conférence annuelle bi ñuy feeñalee nag lenn ci li ndongo yi jàng ci alquranul karim édition 2023 bi nag dafa yemook ñett ci ay xale daal di ci wattu alquranul karim, ñu jébbal leen seeni saxaada, maanaam diplôme yi wane ne wattu nañ alquranul karim ci daarul quran Tabsiratul Anam bi anna al ilma wal imam ci seeni kanami waajur ak seeni kanami nawle. Kenn ci ñoom moo nekk nii.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم.
Lii nag su amee dara lu muy tegtale ne moo di Daarul Quran Tafsiratul Anam bi anna al ilma wal imam, ku fa yóbbu sa doom daañu def ci moom alquranul karim, def ci moom éducation islamique ba noppi waajal ko ngir mu am avenir bu mucc ayib, ndax alquranul karim ku mu jiitu sa dënn, loo yottu jot ko, loo wuti am ko.
نحن لها يوم خدم جائزة تهدي الأمم، فشأنها شأن عظيم نعلو به وننتصر. كولخنا بالجائزة.